Mu'taada ak ki nga xam ne am na habitude, yàgg naa gis régal, ak saatu xamlin, ku yorub ëmb. Nee na kii doog a tàmbali, kii doog a tàmbali na jàpp ne régal 15 fan mënu ko ëpp, bu ko ëppee na faju ji. Ki nga xam ne mu'taada la, yàgg naa gis régal, habitude am na ko jàpp, lam fan yam daan am, bu ko ëppee na seete docteur. Ki nga xam ne ëmb na nag, nee na lu ëmb bi gën a avancé, régalam gën a yokk. Régalu ku ëmb mën naa dem ba mat 20 fan. Loola mi ngi ci Jawharu Nafis. Kon li ñuy tere ji mooy nga sëy ak moom wala nga laal li dala ci wóom bi ba ca jumbux ba. Waaye mën ngaa bokk ak moom benn lal, mën ngaa kaf ak moom. Am na yoo xam ne nag ñun doon tudd léegi muy sufiyanke yi. Sufiyanke day dem ba bu jigéen nekkee reegal du lekk aw ñamam, du lekk aw ñamam. Loolu nag am na ñeneen ñoo xam ne nee nañ tooñ jigéen la, tooñ jigéen la, parce que am na ci jamono yonente bi ñu doon jéem a dund loolu ba seeni soxna bañ gisantee ba am lu leen naqari, dañoo daal di def seen benn waxtaan ne léegi bu ñu demee ba set rek, maanaam nañ continuer rek, maanaam tere leen suñu bopp. Bañ demee ba jaaruutul, ñooñu dañoo dem ci yonente bi boole leen ne leen suñu soxna yi ñu ngi nii, ñi ngi takk suñu biir. Yonente bi woo leen ne leen lan la jigéen ñi wax lañ bëgg. Yonente bi ne leen du noonu, du noonu. Jigéen bu gisee reegalam la dalee ay wóomam ba ca jumbu xam lañ la tere, waaye la ci des lépp yaa ko moom, na nga ko moome yoon lu jiitu muy gis reegal.
Jërëjëf. Kon may soññ rek suñu mbokku jigéen ñi, bu ñu am kersa ci laaj, dem seet borom xam-xam yi laaj leen, ndax diine boo xamul da ngay laajte. Jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am na benn soxna bu mës ñëw ci mbooloo mi ni: yaa rasulallahi, est-ce que jigéen bu géntee gis, bu géntee dafa war a sangu? Beneen jigéen jóge fal ni ko: taribat yadaaki tafdaxiinana bayna bayna rijal, toskare ñeel na la, yaa ngi ñuy gàcceel ci kanamu góor ñi. Yonent bi tontu ni ko: yow mii yaa toskare, kii xamul di laajte. Ni naam ida ra'atil ma. Yonent bi tontu ko ni ko: yow mi yaa tooñ, kii dafa lu dul laajte. Jigéen bu géntee, bu gisee ndox dafay sangu. Kon jigéen bu mu am kersa ci laajte ci wàllu diine, rawatina ci wàllu laab. Ñu bëri ci jigéen ñi masalan bu ñu muccee dañuy toog 2 weer fii ci Sénégal, teguñu ko fenn. Nit mën na mucc tey jii toog 5 fan laab, dafa war a julli. Waaye aadala ci Sénégal, jigéen bu amee doom rek day toog 2 weer. Loolu nag du lislaam. Jigéen dafa war a jàng laab, rawatina laab mbërëg. Ci sharia jàngale nañ ko, téere yi jàngale nañ ko, ngeen dem laajte ji. Bu ngeen bëggee am njaboot ju sell, bu ngeen bëggee jaamu Yàlla, Yàlla gërëm leen, dem leen laajte ji. Sëriñ bi jàngale na lépp, mu ngi ci téere yi. Lu ci waay xamut mën nga dem laajte ji, du gàcce. Muy góor, muy jigéen, muy xale, muy mag, muy ndaw, ñépp ñoo ci bokk.
Mu des rek oustaz.
Naam.
Jigéen bu gisee régal du julli ba régal bi jeex. Julli yi it muy 5 fan, muy semaine, muy 10 fan, du ko fay. Julli yi dañ ko koo baal, du ko fay. Waaye bu régal bi dajeeg weeru koor, bu régal bi daggee, na jàpp ne lim ba nga xam ne dogoon na ko da koy bor lay doon, saa su ko mënee na ko fay. Kon jigéen bu gisee régal du fay julli ya, waaye dana fay koor ga. Du fay julli waaye dana fay koor ga. Loolu rek laa ci doon dolli.
Nee na lislaam lan la wax ci laaj, lan la lislaam wax ci jigéen ju dul muuru, jigéen ju dul muuru awaram, lan la ci lislaam wax?
Lislaam waxul dara ci jigéen ju dul muuru. Xam nga lu lislaam wax? Lislaam dafa santaane ku muuru. Ku muuru wut yoonam nekku ci. Lislaam dane yonente bi waxal sa jigéen ñi, sa doom ñi ak jigéeni jullit yépp nañuy muuru. Ku muuru wut nag yoonu lislaam nekkul ci yow, waxut ci yow dara. Wasalaam.
Nee na kii dafay laaj, est-ce que kuy kuréel war na tux?
Tux moom kenn waru ko def. Tux moom mbokk yi, tux moom ñaare foofi dégg ustaas bu koy daganal, boo moytuwut daa nekk ab tuxkat. Léeg-léeg nga dégg ustaas bu naan tux moom garaawut, nangam nangam, xam naa xaw nañ koo sib rek, waaye tux moom baaxut. Yàlla dafa wax ci alquran: a'udhu billahi min alshaytani arrajim, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Koo xam ne day yàq ay poumon, loo xam ne day salteel deret, loo xam ne day yàqub xol, ndax loolu du xaru? Loolu xaru la.
Xaru la gu yeex, daa bokkut ak jël fetal tiire ko ci sa gémmiñ. Loolu day xaru gu gaaw, waaye tux xaru gu yeex la te xaru dëgënu. Wasalaam.
Kii dafay laaj est-ce que soufisme ku koy dund tasawuf dana gëm firi gént? Masalan neen mu joxe misaal gént nit ku baax, est-ce que kuy dund tasawuf dina gëm loolu?
Waaw, tafsirul ahlaam kat am na de, loolu am na de, am na nit ñu baax ñi dañ koy def. Xanaa kay ñun waa jamono ñoo ci xaabaabal ba da ci wax yoo xam ne bokku ca, waaye tafsirul ahlaam wala ta'wilul ahlaam lu ci ne am na. Ay borom xam-xam, ay nit Yàlla taalif nañ ci ay téere yu bari. Am na fi mu ne tey yoo xam ne nee nañ boo ko gisee nangam la, te boo ko gisoon boo toogee diir da nga xam ne loolu la. Yooyu mbir la yoo xam du ay caaxaan. Waa jamono nag day di lu nekk dañ koy yokk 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 ba dañ ciy xaabaabal, waaye gént am na, taawil gént am na, firi gént am na, waaye du lu ñëpp man, du lu ñëpp man, du lu ñu donné à n'importe qui, waaw.
Jërëjëf. Kii nee na est-ce que dañoo war a sore grand place yi ak wàññi lekk ngir mën a dund tasawuf?
Waaw, majaalisu saqaawa de moom dañ koy tere. Loolu ñu jàng tasawuru sixaar gis nañ sëñ bi di ko tere. Wajtani bu majaalisu saqaawa, na ngeen teet jataay yi texee di. Jataay yi texee di nag presque booy seet li ñuy tudde grand place yépp moom la. Waaw, grand place ba na nekk ay gone, na nekk ay retraité, na nekk nu mën a doon, waaye grand place yi ma gis fii yépp jataay yi texee di la. Grand place boo xam ne day am ab maanaam fu ñuy dam yee, nga xam ne dañuy dem yi. Grand place boo xam ne day jege ab keesu PMI. Grand place boo xam ne dañ fay toog, ku leen romb ñu tooñ la, nay jigéen nay góor. Bo yooyu ci majaalisu saqaawa la bokk, te majaalisu saqaawa dañ koy aaye, baaxut. Grand place moom ku bëgg tënku ci diine, ku am fulla doo gis bu ku mu fonk grand place, waaw.
Kii dafay laaj est-ce que Serigne Touba daganal na musique donte nit ki da ciy jëfandikoo ay bayit di ko ci woy?
Déedéet, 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 wa alfu déedéet. Musique moom mbokk yi, li ma waxoon ci jeu yi laay wax, li ci bon dafa bari, li ci bon dafa bari lool. Lépp boo ko bëggee dindi kenn dootu ko mën a liggéeyee, kenn dootu ci am loo jënde attaaya. Li ci bon dafa bari. Musique moom képp ku bëgg a tënku, képp ku bëgg mucc, sooy ba nga teel ko teg ci suuf. Waaw, bu ci kenn tudd Sëñ Tuubaa nag yoonam nekku ci. Waaye moom musique moom ku bëgg a jaar dëgg fi nga war a jaar. Te it misaal mi ma lay jox, musicien boo gis mu génn àdduna, ay mbokkam dañuy dem ci télé yi ñu denc ay kilibam. Dañ koy denc kay ba mu yàgg ñu doog ko tàmbali génnewaat. Waaye dañuy bëgg kay bi buy doog a faatu duñ bëgg mukk di ko wane muy tëb a dal. Xanaa li ngay def baaxut. Loo xam ne boo dee ñu bëgg ñu denc say clip, xanaa li ngay def baaxut. Ah, kon loolu moom wax dëgg Yàlla ki ko laaj it xam na ne. Waaye nag sax am na ci lu ñu war a wax. Murid yi toujours dañuy exploiter sëriñ si, noonu la ko mbër yi exploiter di jëli photom ak man sëñ diw laa bëgg, sëñ diw laa yaakaar, jërëjëf sëñ diw. Déedéet, sëñ diw boo ko bëggoon, boo ko yaakaaroon, da nga fexe ba bàyyi xel li ko neex, da nga fexe ba tënku ci ay ndigalam. Bëggoo ko kon da nga koy exploiter, da nga koy jariñoo rek. Musique kat bi it bu fekkee daa bëgg woy sëriñ bi wala mi woy Alxuraan, daa amatul lu mu wax rek. Gis nga Sénégal moo wax la ci tuuti, musiciens yu bari dañoo amatul lu ñu wax. Loolu dong la. Jël ayatul kursi yi, ayatul kursi yi nga di ko woy di tëbaka dal fu ñuy mandee, fu jigéen ak góor di jaxasoo, ayatul kursi yi laqad jaakum, wala nga jël xasida Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa fi mu toll woon ci Yàlla. Ah, loolu ñàkk loo wax la rek, nañ ma jéggal.
Waaw, kii dafay laaj nee na ci sa wax léegi wax nga ni xasida day nekk maanaam mbind moo xam ni woy yoo xam ni day weesu juróom-ñaari abiyaat. Nee na léegi kon fu ñuy lu ñuy jàppee xasida bu mel na maanaam woy yi nga xam ne sëñ bi mu ngi ci wax hamdi wa shukri liman kulli bihi saara, maanaam boobu ak tamit kalaamun qadimun laa yuma boobu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndokk bi nga tuddee kalaamun, bindoon naa ko bëggoon cee wax, waaye ni ma doon tënke moo tax ma tëb ko. Hamdi wa sukuri ak geneen gu mën a doon, définition bii ma ko jox du samay wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo sos fannul arud bi nga xam ne ci la ñuy daaye woy, ñoom ñoo wax loolu, du samay wax. Fi la ko ñëpp fekk. Kon bala moo nekk xasida Daa war a nekk benn ay woy, du nekk wesar. Daa war a mat juróom-ñaari woy ba 10 jëm kaw. Bu ko yeesul rek deesu ko tuddee xasida. Xam nga nuñ koy wooyee? Xitaatum minal xasida, ab texte de poésie, loolu lañ koy tuddee. Kalaamul xadimu nag danaa la wax ne la Sëñ Tuubaa woyu ko. Ñetti woy yooyu Sëñ Tuubaa woyu ko, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nee nañ moo ko woy. Loolu it gisuma ko ñu bind ko, waaye ndax kalaamun moom téere boo ko gisit duñ ci def kenn. Boo demee ci Fathul Majid, ñu di ko wax mu jarbaatu dayra bi alkabir, ma nga ca. Waaye fañ ko indi kalaamun ñetti woy la yoo xam ne ki ko woy day ñaan Yàlla ci barkeb alxuraan mu ubbi dënnam, leeral xelam, leeral ay gëtam, leeral aw làmmiñam. Loolu moo tax ñi daan jàng bu njëkk def ko comme kiis di ko ubbee. Waaye Sëñ Tuubaa wuyu ko, Sëñ Tuubaa wuyu ko de.
Hamdi.
Tudd nga kalaamun, loolu laa ciy tudd.
Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara, moom it xasida bu maanaam mun nañu wax qitaatu min al xasida la bu am solo. Foofu sëñ bi dafa def lu ñuy wax tabshir. Dafa ni inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarini aw zaara. Nee na ñi nga xam ni fekki si woon nañ ko Sarsara, Yàlla jéggal na leen, àjjana lañu jëm. Maanaam laaj naa ko ñu wax sëñ Mahamad Fadal Mbàkke, moo ma jàngal. Nee na ma jamono jooju jamono ju metti la woon, ndax fekki sëriñ bi Sarsara nekkutoon lu yomb, sa bakkan xajoon na ci. Moo tax Yàlla xamal Sëriñ Tuubaa ni ñëpp ñi ko fekk si woon Sarsara ngir rek siyaare ji ko, ñooñu Yàlla jéggal na leen, àjjana lañ jëm. Maanaam tafsir la ko def foofu. Loolu lu am ci alquran la ak sunna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nañ ni daan xool saaba ni kii kat àjjana la jëm, waaye du leen tere nekk ay jàmbaar nag ci lislaam. Kii dafay laaj, bon, lii daanaka tontu nga ci, mooy ab maraaxib. Waa mu ngi ñu ngi jeexal dernière question bi. Duna loolu tamit xam naa laaj la yoo xam ni waaw, kon ñu yamale foofu, daanaka jeexal nañu daa presque. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ bi rek ki war a ñaan ah julli. Waaw, kon ñu julli gee, après dafa la ñaan. Ñu ngi gërëm bu baax sëñ bi, di ko ñaan Yàlla te di leen ñaan yéen ngeen ñaanal ko Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla gën koo dëgëral ci yéene gi mu am ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu gën koo mën a def, ngën a amal jëriñ lislaam. Ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal. Jërë ngeen jëf.